Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy. Kii nga jàkkaar lool moom mooy le professeur de Lansar, Tidiane Faye. Tey nag ñëw nañ fekk fi ay champion ci ginnaawam, waaye itam ay xale yoo xam ne amaana yor na leen di leen jàppale ci lu bëree bëri ci xelum làmb. Am xel nag moom, xelum làmb moo ko yoree da nga koy partager ak say rakk. Fekk nañ fi nag ay champion Lansar lañ ne. Mbokk yi, yaakaar naa ni écurie boo xam ne la écurie bu yàgg la, danañ ci waxtaan. Waxtaan tamit ci saison bi, waxtaan tamit ci combat yi nga xam ne jot na koo bëre, waaye tam combat yi nga xam ne tam jëm na ko, ndax diggante Ndande Fall yaakaar naa ne combat boobu taxaw na, dinañ ci waxtaan ci lu bari. Mbër, dama lay bëggee bàyyi la nga nuyoog mbokki internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, sant Yàlla rek, julli sama sant suñu ñaari waajur, di rafetlu seen teewaay. Waaye nag du tey, démb la daal. Ñu ngi leen ziare bu baax, di nuyu waa Tivaouane Lamsar yëpp, waa école de lii yëpp maa ngi leen ziare bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal saison bi ñu dëgmal nii ñu dugg ci bisimilah rahmaan, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñi nga xam ne ñoo am combat, Yàlla defal ndam. Ñi nga xam ne amaguñ, Yàlla defal leen ay combat. Ñu jugee daaw si combat, ñi jugee si ay victoire daaw, Yàlla yokk seen victoire. Ñi si jugee si safaan bi tamit, Yàlla na suñu borom sutural ba ñu amaat ay ndam.
Am na solo fi ma la fekk moom, yaakaar naa ne écurie boobu miin la, yàgg nga fi torop. Man naa ne sax côté lan ay côté 2000 la woon, 2002 wala 2001 nga fi ñëw fekk fi say mag ak say rak. Tey nag nga ñëw boot say rak, écurie bi nga nekk laa bëgg ñu waxtaan ci, taxaw ci benn 5 minute. Noo gisee écurie bi, taxawaayam ci làmb jamono ji?
Waaw, écurie bi ñu ñoo ko fondé. Daanaka mun naa ne caare lañ jógee ñëw fii nii. Suñ jógee caare ñëw fii nii moo waral ñu def ñu bar de def écurie Lamsar. Waaw, parce que dañoo dem ba pour ñu bootoot si caare day xaw métti, loolu tax ñu mujj beru def école de Lamsar. Ñu fi ñëwee nag, ñun ñoo fi nekk, ñun jeune ay rek, ay xale rek ñëw fii nii. Affaire météo na début bi, mais après alhamdulilah ba fu ñuy wàññi écurie rek, bu ñu waxee ñaari écurie duñ wuñ la force ñu dugal ñu ci. Loolu sant Yàlla la, te bokk nañ ci ñu mujjee judd, ndax daanaka écurie bi 2005 la sosu. Ñun nag ñu ngi commencé daanaka 2008, 2000, 2000, 2008, 2009 yooyu noonu la sosu. Ci lañ amee récépissé normal daal. Waaye daanaka ñun ñoom caare lañ nekkoon di bëre ba ñu ràññee ñu lool, noonu lañ jaaree beru fii nii.
Mais écurie bi dama fay ñëw, mais ay xale rek laa fekk, ay espoir yoo xam ne amaana sax am na ñoo xam ne amaguñ combat. Ay xale rek laa fekk. Ani ponkal yi fi nekkoon?
Waaw, ñi ngi fi, ñu ngi waajal. Xam nga comme dañuy soog a commencé wax te daanaka ñun arrêté wuñ. Màggal gi daanaka suñu tëbaloon, waaye ñun ñu maag booy ñoo fi doon nekk. Booy yi nga xam ne tey jii nii seen expérience si leçon xeex bi des na ak bëre bi des na. Man laay nekk li gën a kii ak ñoom, jàngal ak ñoom si maanaam di leen gën a enseigner si yenn bagage yu bëri. Loolu tax ñoom ñi ñooy ñëw, mais grand yi ñi ngi waajal bu baax. Képp ku ci am ndam, ku ci am ko fi combat, waaw, ak ñi amul combat yëpp, waaw.
Bu njëkkoon moom boo tuddee làmb dañ ci boole écurie Lansar, bokkoon na ci écurie yi bari woon coow trop, mais coow li est-ce que wàññeekul nga foofu?
Waaw, loolu mbiru suñu borom la. Loolu duñ ko wax kenn, suñu borom lañ koy wax, ndax moom mooy maye. Bu ko neexoon dañuy jug rek suulu, waaye fexe na bu ñu jug ñun ñu ràññee ñu. Ba tey jii nii doo lim 10 écuries yoo xam boolewuñu ci par la force la. Kon mun naa ne loolu suñu borom moo ko def. Waaw, parce que booy seet écurie moom buy soog a sos moo am làmb, loolu la. Écurie buy soog a sos, gis nga ko, da ngay yor dynamique yu garaaw noonu, làmb noonu la. Waaw, mais benn instant mun nga dem ba sax mu stand by, mais nag heureusement ñun ko suñu écurie bokkul ak yeneen écurie yi. Tey jii nii à tout moment yaa ngi ma fekk nii may liggéey ak xale yi, ñu ngi xool relève yi war a jóg déwén mbaa déwén jéeg mbaa fii ak 2026, booy ci war a nga xam ne ñoo war a génn, ñuy liggéey ñoom, di contact ak ñoom, di leen enseigner yu bëri. Ñun noonu la ñuy doxee, loolay problème bi. Waaw, mais nag que comme ni yeneen écurie dem, benn tête de file nekk fa rek mu jóge fa, écurie ba tas. Non, Lamsar bokkul noonu. Booy seet ñu jógee si écurie bi, daanaka boo leen wàññee moo ëpp na 10 ay tonnerre. Waaw, daanaka te ba léegi yaa ngi dégg tur Lamsar. Ba tey jii nii Lamsar, boo duggee Lamsar, bokk na ci mbër yi nga xam ne ñu ëpp grand combat, maanaam ñiy bëree grand combat bokk na ci écurie. Boo limee benn écurie da nga koy bool la force, waaw, force. Kon am nañ ay relève yoo xam te ne liggéey nañ ci ñoom bu baax.
Mën naa ne moom mbër yu mag yi fi nekk yëpp xanaa am nañ combat, ku ci mel ni Siteu, yow, ku ci mel ni tamit Abou Ndiassé, Mama Lamine. Maanaam sax les quatre VIP, yéen ñaar, yéen ñeent, ak ku nekk am na ci combat.
Am na ñuy des parce que Quench dafa war a am négo gaa yi yëpp dañoo war a am ñu ñëpp. Waaw, ñu ngi dox seen yos nag. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla mottali ko. Waaw, mais ñi des moom bëri na ay bu laal, ñoo ñëpp ñoom dañoo war a am parce que Am na combat yu ñu jógee daaw, mais dañ ci war a gën a kiyaat ñëw, waaw.
Mais booy yëpp nga tudd, booy njëkkate ñu ngi ci écurie bi ay Quench, mais ñoo est-ce que ñoom ñu ngi ñëw fii di.
Quench dafa waroon ñëw tey sax. Dafa dem benn sarax tey. Tey bi ma ko wooyee dana daa dem benn sarax, mais dafa war a ñëw. Moom bokk na ci mbër yi nga xam ne duñ fooyee entraînement, waaw. Yeneen booy yi tamit ñëpp ñu ngi ci li ñu war a nekk daal, waaw.
Am na solo. Mbër yi fekk naa leen nga leen di jox ay leçons. Bëre laay ñëw ci bëre lu ñuy juddoo waale la wala loo xam ne da nga ko war a jàng?
Waaw, am na lu ñuy jàng, am na loo xam te ne don la, am loo xam te ne boo ko mun da nga koy jàng ji, parce que doo gis ko jugut juddu rek mën boxe, waaw, da nga koy jàng ji. Loolu foo làmb fa la toll. Moo tax da ngay gis koo xam te ne day départ ñu naan kii xamul dara, waaye day mujj mu dégg daal, parce que da koo tarbiyu. Ñun nag am na loo xam te ne don la si ñun, ndax buñ ñëw ba deretu séeréer rek day daw suñu yaram. Kon mun nañ ne làmb bokk na si suñu bokk si lu si biir, mais leen li tamit luñ bëgg la moo tax mu fekk suñu, waaw, parce que nii nga ñu fekk nii entraînement du maanaam daa bokk si ñun, duñ ko kafe daal.
Léegi saison bi jeex na, bilan écurie bi lan la, victoire ak défaite yi ban moo ëpp?
Waaw, sant victoire yi moo bu fuuf sax, moo bu fuuf, moo bu fuuf. C'est que défaite nag bëri na, mais nag victoire ñu ëpp. Victoire yi ñu bëri te boo malgré que ñu sama classe gi ren bëri wuñu, année blanche lañ def. Bëri na ci mbër yoo xam ne dañoo année blanche, loolay problème bi. Mais nag bu dee kii yi bëri nañ daal, parce que ñaari grand combat yi mag yi am dañ ko daan, muy diggante Siteu ak Papa Sow ak kii nii, nu ñu ko waxee sax, Quench ak kii nii Lagros. Ñoom grand combat yi mag dañ ko daan, Abou Niass, waaw, ñooñu ñëpp gis nga seen combat yi dañ dafa avorté, waaw, ñuy waajaat rek.
Léegi ban
Même taxe, waaw, daan na ci, daan na, waaw.
Léegi ban jàngat nga ci def par rapport ak saison bi nga xam ni jëm nañ ko muy 2023 2024?
Non, dañuy ñaan gaa yëpp ñëw, parce que xam nga tey jii nii saison bi tey jii nii yaatu na yaatu goo xam te ne daaw mun nga ne li fi jaaroon la, te dañuy ñaan Yàlla mu yem foofu noonu. Manifestation ñu bëriwoon torop, neexut neexul kenn, waaw, moom moo tax. Waaye xam nga tey jii nii bu nekkee loolu nag ñaan lañ def na ndox mu sedd ba ñëw ñëpp ñëw, suñ tanor yooyu buñ bëree duñ tolloo kenn, waaw.
Lamb ji noo ko gisee saison 2022 jàpp 2023?
Waaw, xaw na sooxe tuuti nag, xaw na sooxe, mais li fi jaar la daal, ndax loolu ndogal suñu borom la. Mais nag gars yi lu mu sooxe sooxe fexe nañ gars yi maanaam ñaan nañ.
Manifestation yi fi amoon.
Am na ci nag, bokk na ci. Bokk na ci parce que da ngay gis ku préparé combat bañ ne suba lay bëree, ñu rapporté combat bi, neexul quoi. Moo tax olof loo gis rek, loo gis rek jàmm lañ ci war a ñaan. Loo gis rek jàmm lañ ci, moo tax dañuy ñaan jàmm si réew mi, ndax ci la lépp xaj daal. Waaw, boo gisee ndaw yi ni ñu demee si géej gi tey, nga xam ne ñoom ñëpp am lañ bëgg, ñi nga xam ne dañoo toog si écurie bi nii tey, nit yi làmb ji nii tey ji rey seen bopp, ñun ñëpp teral seen i waajur lu ñu am moo tax. Kon bu loolu yëpp ñëwee ak lii am nii dañuy sant Yàlla bu baax daal.
Mbër yi bari na fi, mbër yi bari na ci làmb, écurie boo dem xanaa fekk fay espoir. Ndax jorul tam ñu taxawaay am beneen taxawaay ci làmb, ndax mooy sunu aada te mbër yu bari ci la ñu yaakaar. Est-ce que amul tam ñu amal beneen taxawaay ci moom ba mbër bi ci soog a dugg, comme ni nga koy faral di waxee gars yi rek, mbër bi ci soog a dugg sax mu fayee ko plus de million?
Waa, xam nga làmb nag il faut nga nangoo tarbiyu, parce que dooni bëri rek yegg. Xam nga lu bëri, mbër yu bëri yaa ngi seetlu, boo seetloo tey jii nii ngi am tolof tolof, loolu la, parce que à bas âge duñ leen jox ni ñu leen war a jox, duñ tarbiyu ci làmb. Dañuy ànd ak seen catégorie mbooloo, mbooloo mi topp leen, ñu am combat daan, amaat combat daan, dañ lay yéegal palier. Léegi boo yéegee benn ñaar rek, daanaka boo yéegee dajeeg benn mbër mu am expérience rek, da lay won expérience dem yoonam. Waaw, loolu yëpp day baax tey jii nii ñu gën a jàng bëre, gën a miin public bi, gën a tarbiyu. Waaw, parce que tey jii booy seet ci kaw dafa manqué ay luur, ñu ngi forcé mais dafa manqué ay luur, amatu fa, parce que bëri na ñoo xam te ne fii ak saison balaa 2026 ñoo ñëpp dañu à la traité. Dina bëri lu mot 6 mbaa 5 ténor yoo xam ne dañuy bàyyi parce que seen âge du leen ko permettre. Loolu lay problème bi. Kon nag tey jii nii da lay wóor ne kon luur yi manqué na ci kaw. Kon xale yi mënut a ñàkk, il faut ñu ñàkk jàng bëre, waaw, nekk ci li ñu war a nekk.
Espoir lamb bi ñoo ci gën a ràññee ci saison bi, nga xam ne ñoom def nañ preuve ci saison bi?
Waaw, bëri na nag, bëri na. Boo limee Quench rek wàcc na. Ku limee Quench, booy ñu bëri am na, booy ñu bëri nag waroon woon bëre, bëriwuñu. Waaw, parce que tey jii nii gis nañ tey jii nii caatu Yoof lañ koy wax, def na comme avancement bu commencement bu baax, mais affaire malgré dafa après dafa mujj sooxe, parce que si waaw si patience am doon def si Tyson 2 bi. Waaw nag, mais noonu la làmb moom, noonu la. Te gis nañ tamit Val, ku mel ni Valdo, Waaw, ñooñu ay booy yu kii ak booy yu bëri daal, pour nga lim leen day xaw a jafe.
Ba ci espoir yi, ku ci mel ni comme génération ñoom Liss Ndiago bi, ñoom Diop dëgg ñooñu.
Waaw, ñooñu moom ñooñu ngi progressé bu baax. Loolu lañ soxla. Xam nga ndang gis nga liis booy seet def na benn passation mu dëgër, parce que boobu warut ak combat bi mu yor loolu ko woon jël. Mais booy seet bi mu teguwaatee si tracé ba léegi, mais yaa ngi gis ne tey mi ngi def ay preuve yu leer. Làmb morom da cee bokk. Tey bul yàkkamti, surtout ma taay boo am benn taay boo ko yoree, nooy gën a màgg yàggee si làmb ji da ngay gën a am expérience. Waaw, moo tax ñooñu samay rax lañ. Daanaka suñu amee ko ma damay dem stade di leen ñaanal, di ñëm si ñoom, di leen encourager bu baax. Bëri nañ sax kañ, duñ benn duñ ñaar. Ak suma rakk ji nga xam ne mooy Tigre de def na échec ci combat am bi passé nii, mu nekk combat bu ñu métti ndax combat bu ñu soxla woon la. Mais nag sant Yàlla daal, noonu la waaw.
Diop de noo ko gisee mbër moomu, xam nga ko bu baax?
Diop de, waaw, xam naa ko, mais ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan. Xam nga làmb ji maanaam da ngay nangu benn affaire pour am dara. Ndongo loolu ndem si Yàlla si ndeysaan, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, moo doon wax naan ku bëgg a doon mbaxana da ngay nangoo doon dal. Bëgg a doon mbaxana da ngay nangoo doon, maanaam da ngay tarbiyu affaire bi à base nga koy téye suuf pour jëkk, waaye bul jëgg rek bëgg a yegg ci kaw. Te ñooñu fi ñu ko jàpp, ay Diop de, ay Talfa, ay Mor Kankang, ñooñu ñoom ñu ngi si progrès bu baax. Waaw, donte des fois ñu faqasalu, loolu mënut a ñàkk, da lay wonaat sa yoon waaw.
Yow moom saison daan nga ci dem sax bëri ay 11 su ma juumul ci jamono yooyu dañ daan bëri ay 11 ba 10 combat, mais léegi sax moom xëy na loolu amatul.
Xam nga boobu noonu suñu combat yi ñu gën a bëri, am na benn année boo xam te ne cinq combat la bëri. Bi ma mujjee bëri calaf laa bëri quatre combat, muy sama diggante Médine Khoule, Birahim Nguer, te damaa bëri Ousa numéro 2 final ba pare. Waaw, loolu quatre combats lañ bëri, mais tamit loolu li gënoon permettre loolu moom mooy calaf bi ñu duggoon. Waaw, calaf bi ñu duggoon moo gën a permettre ñu am loolu noonu. Waaw, calaf bi ñu duggoon moo tax ñu gën a permettre ñu am loolu noonu. Mais bi loolu jàllee, bi calaf bi jàllee, da ngay gis ne tey jii nii petit combat yi da ngay gis koo xam te ne booy seet Ada Fass def na loolu noonu parce que bëri na saison trois combats, mais loolu dafa jafe. Waaw, mais mbër bu ko def rek war nga mën a jàll, surtout ment yow nga def ci exploit waaw.
Dem nga ci combat nag Nandi Fall, toogoon saison bi yëpp da nga ko toog. Su ma jub kañ nga mujjee bëril kéwal wala?
Kéwél laa mujjee bëril.
Mujjee bëril boobu ba léegi toog nga tam saison bi yaakaar naa ne bëri woo ci, nga année balance ko, nga ñëwaat ci xale bi di Nandi Fall. Mu mel ni Tidiane Faye mën naa ne pare na sax ci mag ñi, mais ay combat mi ci ëpp xëy na léegi ci xale yi la koy, maanaam ci xale yi la koy def.
Waaw, xam nga ñun fa lañ topp parce que ñetti génération rek moo am. Ñetti génération, parce que kenn ñaanlu Yàlla yegg si ñeenteel bi. Da ngay bëri say morom, bëri say mag, say rakk rek ngay mën a bëri. Xam nga nag doo ñaan Yàlla bëri say doom. Loolu lay wax ci nag. Kon bon ñetti génération rek moo am. Waaw, trois générations yi mooy loolu noonu: bëri say morom, bëri say mag, bëri say rak. Comme bëri nag sunuy morom am nuñ defa jëflante ak ñoom, bëri sunuy mag am nuñ dem demee ak ñoom, waa ci bëri suñu rak rek lañ toll.
Mais ndax xale bi ngay bëril, ndax miin nga ko ci booy yi, ndax xam nga ko?
Waaw, bokk na si ñu ma xam nag, bokk na si ñu ma xam parce que moom def na fi. Waaw, xam ràññee nañ ko te ndaanaan la tamit. Waaw, ndaanaan la waaw.
Parce que maa ngi doon dégg say combat yu bari, ay Mathia Pereira, Thiatou Daouda Fall, ba ci ñeneen combat yoo xam ne sax amaana am na promoteur yu ko bëggoon mais sottiwul, mujjul taxaw, mais Yàlla def na tam Nandi Fall la mujjee taxawee.
Waaw, xam nga ñun dañoo toll fenn, il faut promoteur yi xam ko. Man Tidiane doo may tëggal benn xale ma koy may chance pare nga naan ma da ngay signé bolok. Man du ma ko def parce que damay maye chance. Da ngay jël benn boy boo xam te ne tey jii nii say rakk lañ war a bëre, nga nekk ak sa rakk yi ci biir écurie bi, nga xam ne ñooñu dañoo war a bëre ak say rakk. Li nga war a def lenn dong la, dafa yomb. Moom mooy demal ne promoteur bërëm bërëb bi mu mbër bi mu war a bëreel, diw laa la bëgg a jox, diw boobu d'accord na, da nga war a xaaj sa xaaj sa jox ko comme nag moom la war a bëre. Waaye dañuy wax naan lañ lay woo naan la ay ñaata bolok lay signé. Man fu ma tollee ci signé, man damaa utati si làmb expérience.
Loolu am na ñu koy def, combat comme waaw.
Am na combat bu ma woon bëree dafa yàqu, daanaka defoon na ba li xaay lu dul xaalis génn moo desoon. Combat bu fës la woon.
Ñàkk a mobiliser nañuy kii.
Non, mais du man topp toll ma foofu noonu. Man Tidiane mënut a mobiliser ba fii mu toll nii nga ne kii, est-ce que seetlu nga sama combat ak Kewel? Kewel la ma fa andi sax moom Kewel andi ko fa, te Kewel moo gën a féete ndaw. Léegi nga tag nga bëgg naan man ma signé ay ñaari combat, ay ñaari bolok, ñeenti bolok, du ma ko def. Du ma ko def, man toll ma foofu noonu. En tout cas Tidiane bu dugg see, amateur ku bëgg Tidiane xam na ne Tidiane mooy bëre, bu dugg see dina neex te bu bëree di nga kontaan. Loolu mooy ci am
Mais promoteur xëy na dañu ñàkk sponsor rek xëy na.
Ah, mais loolu kenn wérantewu ko.
Mais nag ñàkk sponsor da nga koy boole ka ngay jar. Xam nga booy bu dem ba laaj Tidiane pour war a bëre ak moom tey jii nii am na xam-xam bu mu bëre ak am mbooloo bu mu bëgg ak bëgg a déclencher. Parce que am na promoteur boo xam ne taxaw na ma carrément mën naa la fay lii nii, mais li ma ko laaj nangu ma ko fay, waaye boo fayoon ma damay bëre ak mbërëm. Te kooku nar woon laaj benn, maanaam du ma laaj bolok. Waaw, te Tony la, Tony mel na. Waaw, dem nañ ba daanaka mu leen wax la waay përum wax na ma ko, mais nag xam nga làmb dafa am foom dafa toll. Ñun ci làmb buñ ci mënatul am xaalis utatuñ ci succès, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ci bëri daanaka suñuy rakk yi la ñuy ëmb rek ak bëgg làmb moom moo tax. Waaw, mais maa ngi liggéey, yow xam nga ne maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla. Looluy problème bi. Li am nag suñu borom la, que ñun ak ñoom Balla Gaye ñoo nekkoon génération, waaw loolu dëgg la. Mais nag jaam bi da ngay nangu li nga xam ne suñu borom moom la def. Ka war a am million million lay am, ka war a am milliard milliard lay am, ka war a am ay kii nii ay 1000 francs gi 500 loolu lay am. Jaam bi da ngay nangu loolu, noonu la demee, ñun noonu la ñuy dundee, waaw.
Léegi loo koy wax moom Nandi, loo koy wax naan combat bi jub see, combat bi kañ la?
Non, amagul date nag pour l'instant. Waaw, ñu ngi ut, dañuy ñaan Yàlla rek date bi jege mu bëree ñu tàqali ko. Waaw, ñaan Yàlla may ñu ndam. Non, duñ ko dégg.
Xale bu weex la de moom, xale bu weex la te mën naa bëri itam.
Waaw, looloo tax mu ne xam nga làmb ba boole ñu bëre bëre da ngay gis, parce que ñaari weñ buñ dalantee doo dégg kook mu kàng la ngay dégg, keleng rek ngay dégg. Kon damaa bëgg ñun buñ dégg kook, kook day yomb, nañ dégg keleng. Comme nee nañ daanaan la, non bëgguma ñu dégg kook, kook day yomb, nañ bëgg ñu def keleng ñu ñuy dégg.
Lay dégg moom kay naa fa dem moom jëli ko sax.
Non, looloo tax may la ñaari ndaanaan boo leen boolee bu da ngay mel ni ñaari weñ nga boole, ñaari weñ ñi buñ dalantee keleng ngay dégg, doo dégg kook. Loolu rek laay wax.
Sa génération moom am na ñoo xam ne moom mën naa ne sax bàyyeeku nañ, mais yow yaa ngi ci ba léegi fo état baa ngi ba léegi, état bi nga yoroon sax xëy na bii sax da koo gën a yokku léegi.
Waaw, xam nga làmb dafa am hygiène de vie, dafa ci am nag, daf ci am, parce que booy seet boo nee Eumeu Sène mi ngi bëre ba léegi, te daanaka ay combat am ñu noonu toog di ko seetaan, ñu dem ba ànd ak moom ci saison ay 15 ans, kon am na hygiène de vie. Boo gisee Gris Bordeaux nga doon toog di ko seetaan, Gris Bordeaux combat am ak Khadim Ndiaye numéro 2 bi, biñ demee stade, Yàlla xam ne ñun dañoo joxoon blouson ñu toog, ñu lañ toog talal suñu tànk.
Ok, boobu commencé ko bëre.
Boobu waaye man boobu ñaari combat xam laa bëri, xaw ma benn.
Ok,
Ñu dem boobu da nga doon xëccoo sax pour dem stade, nga ba ànd ak moom ci làmb 15 ans. Xam nga kon tey jii nii ñooñu am na hygiène de vie quoi. Tey jii nii dem nañ seen parcours ba jusqu'au bout. Kon loolu daf ci am solo. Am na ñu bëri ñoo xam te ne sport mënuñ ko, mais man sport laa bëgg. Sport laa bëgg, moom moo tax yenn bagage yu bëri daanaka mooy loolu noonu. Tijaan amul jotu tux, du ma ko def. Loolooy problème bi. Yeneen bagage yi moom yooyu noonu man aw ma jot boobu noonu. Maanaam lépp loo xam ne sport bu ko Tijaan du ko def, aw ma jotam quoi.
ci foofu ma tënkaale fi rek looy dénk xale yi ci yu mel noonu, ndax parfois mbër day dem sax ba tollu fenn fi commencé dégg baatub espoir wala commencé dégg baatub champion, am 6 ba 7 combat di am ay victoire di am ay ndam, commencé dégg nag lu mel noonu tey tax mu bàyyeeku wala sax mu daan def yoo xam ne amaana du ko def.
Waaw, da nga après da ngay yeewu, xam nga li ngay yeewu, dañ lay boole koo xam du def loolu mu daan la. Dañ lay boole koo xam te ne moom moo lay yee ci làmb, loolu da ciy bokk. Xam nga gis nga dañ ne la da ngay nekk ci yoon ba yaakaar ne yaa ngi ci yoon bi, ndeke wàcc nga yoon bi te yow doo ko xam. Mais il faut ñu dajeeg nga dajeeg ko nga boo dee boo wàccee si yoon bi da ngay dajeeg ko loo xam te ne moo lay won yoon bi. Boo ne rëngum ak moom nag, boo demee ba sax da ngay boo ximale da ngay xam ne ah man nekk ma si yoon bi de. Waaw, loolu da ciy bokk parce que loolu ñun sax dañ ci jaar. Des fois nga dem ba yaakaar yaa ngi si yoon bi, nekk wàcc nga ko, parce que boobu noonu fuggu xale moo lay jàpp. Mais nag loolu li koy waral moom mooy ñàkk a déglu ak ñàkk a topp say mag. Gis nga succès dafa jafe gérer, parce que succès bu xasee ñëw si dara du làmb rek de, mais succès dafa doy waar. Gis nga bu xasee ñëw si doomu aadama, maanaam di nga gëm dëgg pour mën koo téye, di ngay gëm dëgg pour mën ko téye, mais boo gëmul moom pour nga téye ko day jafe, dafay jafe. Moo tax ndaw mbër yi dama leen di ñaanal, waaye nag il faut ñu jaajuwaat te xam ne gi nga làmb du noonu de, il faut nga bàyyi lu bëri pour mën a am lu bëri nag. Surtout maa jamono ji bëri ci mbër yoo xam ne dañuy def loo xam te ne pour nga dinañ dégg nag wiiw, mais duñ dégg daale. Wax laa lay wax nag, dinañ dégg wiiw waaye duñ dégg daale. Xam nga luy waral loolu moom mooy dañoo mënut a gérer succès. Succès nekku gérer ko, nekkul maa ngi romb ñu naan diwa gi ne Tijaan ngi ne dem déedéet. Sa biir koñ nga koy njëkkee, da ngay wàccee sa bopp ba ku la gis dalay naw. Maanaam ñi nekk sa biir koñ ñoo la yëkkati ci boo génnee.
Ñoom bu ñu génnee ñoom ñoo la yëkkati, ndax da ngay gis ku toogoo fee daan ne Tidiane de nam mel seen koñ mu, waaye Tidiane bu rombee du nuyoo. Ñooñu xam nga ñu ngi lay wàccee. Waaye boo rombee si benn nit nga romb ñu naan waaye Tidiane bu rombee fii du nuyoo, waaye ñun ñoo yow da nga xam Tidiane. Tidiane ñun ñoo bokk koñ chaque jour, maanaam doo ko fekk ay carax lay sol, ay lii lay sol, ñooñu ñoo lay yëkkati. Moo tax succès dafa am ñoo xam mënuñ koo téye. Léegi nag koñ bi nga xam ne foofu nga dëkkee nga amee lépp, xam nga ñooñu xam nañ la, fekkee sa lépp, say waajur nekk fa def la ñu xamal la lépp, est-ce que mën nga leen jaay dara? Mënoo leen jaay dara. Léegi lan nga war a def moom mooy jaay leen respect pour am leen, téye leen. Fu ñu génnee di la tiitaroo, di la nawoo, di la ndamoo, ñooñu ñoo lay yëkkati, ñooñu ñoo lay yëkkati. Loolu dafa am solo. Tey xuusal nga ma lu bëri te yii bëgguma ko génn waaye.
Am na solo, mais du ñàkk nag, du ñàkk nag, parce que lu gars yi di coow la. Man Tidiane dama lay naw parfois ci direct, ci décortiquer yi ngay décortiquer, te xam nga làmb, parce que mënumaa ñëw ba fii itam te du ma laaj ci yu mel noonu. Jëm nañ ci ay combat, ay journée yu bare bare bare, mais dama ci tënk benn rek. Muy loolu nga ma waxoon, loolu nga ma, mais man xam nga man damaa sab. Mais Modou Lo Ama Baldé jëm nañ ci face à face. Dégg nga ñu jot a wax ñoom ñaar ci ay vidéo. Ñu jëm ci combat boo xam ne amaana yàgg na muy yàqu. Lamb jooju noo ko gisee ak noo ma koy décortiquer ci 5 minutes rek?
Teeg maa may bu ma dimbali bu ma décortiquer si làmb dama
Xoolal 2 minutes rek.
Yow dama ne làmb jooju yàlla na am. Yàlla na am.
Waaw, incha allah, incha allah.
Yàgg na yàggaay goo xam te ne wax dëgg yàlla, maanaam phase bu ne da nga ko décortiquer ko, côté bu ne décortiquer ko. Kon dañuy ñaan yàlla mu am ngir yàlla. Promoteur bi sonn na, mbër yi sonn nañ, Ama Baldé, Modou Lo sonn nañ, rawat na Ama Baldé dañuy sonn trop, wax dëgg yàlla dañuy sonn trop. Mbër yaakaar du làmb su toogee 5 ans bëriwut, non mbër ma sonn na. Dañuy ñaan yàlla làmb ji am. Moo tax du ma ci décortiquer léegi, ñemetuma ko sax. Damay wax ne chaque jour damay ñaan yàlla, yàlla na làmb jooju am. Niñ ci commencé nii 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 jàppal nañ ko dat, yàlla bés boobu yegg si ba kenn bëreet kenn daan, Sénégal jëm sa kanam. Ñu parce que làmb jooju bokk na ci làmb yu yokk yi gën a yeewaat làmb. Waaw, làmb jooju bokk na ci.
État yi noo ko gisee ci écran yi wala gis nga ñaari mbër?
Ñeew ma cee wax dara, du ma ci wax tous.
Bëre yi noo ko
Damay ñaan yàlla rek yàlla làmb jooju am ba loolu laay ñaan.
Bëre yi.
Mbër yi laa yërëm, lekk avance mbër te xamoo kan ngay bëree, ñaata at nga téye ko avance mbër, nga yor njabar, yor jabar, yor doom, yor ñooñu ñëpp ñu yaakaar si yow. Saa yi nga dem ba dërëm doo ko yor, saa yi làmb daa métti de. Yàlla làmb def làmb jooju am, man loolu rek laa ñaan yàlla.
Waaw, bëgg naa ci yow. Looy tàggatoo?
Bu baax, kontaan nañ di ñaanal yàlla rek ñi nga xam ne yéen ñu ngi leen di siyaar bu baax, ndax yow sama rak nga, borom baax la, ñu ngi siyaar bu baax sa caméraman bi Jo. Waaw Jo, maa ngi siyaar. Bul génnee nag li nga filmé, boo ko génnee naa Boo ko génnee dinaa la plainte, lu leer laa lay wax.
Jël na lu doy waar.
Bu génnee dimbale ma ngir yàlla rek. Loolu bu weesoo loolu, maa ngi ziare suma rakk yi nga xam ñoo ñëw di ñaanal équipe Lamsar ñu dem sa kanam, sa ko sa kanam, ñu commencé ni yàlla ñu ci yeggale ak jàmm. Di ñaanal suñu père Max Mbargane, di ñaanal suñu grand Cheikh Niang, père Moussa Kërts ak ndongo suñu grand bay Kërts bi ak booy yi nga xam ñoom nekk si équipe bi yëpp daal. Ñi nga xam ñoo amagul combat, yàlla suñu borom defal leen combat. Ñi nga xam ñoo am ne ñoo amoon ay défaite daaw, am ay défaite daaw, yàlla yàlla yëkkati leen. Ñi amoon ay combat ay daaw te amuñu, amaguñ combat, yàlla def ñu am ay yàlla am ñu def ay combat, ñu am ay combat te am ci ndam. Di ñaan nag ñi nga xam ne suñ combat spécial yi nga xam ne moom lañ amagum fi ni muy Ndandi Fall ak kii nii combat Mamalam bi, Gora Sock bi ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, yàlla nañ leen bur dóor suuf. Waaw.
Ban la jege mooy Gora Sock, Gora.
Maag Ndandi Fall, yàlla naa ko bu dóor suuf.
Gora Sock ak Mama.
Mama Lamine Sarr, Mama Lamine ak Gora Sock, yàlla ko Mama Lamine bu dóor suuf.
Siteu ak Lac de Guiers.
Yàlla ko Siteu bu dóor suuf.
Abou Ndiassé ak Giro.
Du doy dóor, yàlla ko dóor mu daanu.
Jaajëf.
Jaajëf.